Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a métti, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Jacob Baldé tokk morceau bu rouge ba, moog Ibou Ndiaye Diofior ña ngay ah. Lamb simple bañul dara, lépp la nangu. Final poids lourd, Jacob Baldé ba Pikine Falaye Baldé, Obali Parcelles mbooloo. Jacob Baldé daan daam seen léegi Parcelles la jógee. Obali daan Boy Faye Parcelles la jógee, daan Ada Boy Baol finalu. Jacob Baldé, Jacob ba ana sondel. Jacob Baldé Obali morceau ba cey gu avant gu avant Baldé ak Franc le 16 février, 8 décembre tey la. Jacob ak Obali amuñu différence de poids, def mel ay poids lourd lan. Jacob Baldé am na ndam, dem na final. Jacob Baldé Obali, Jacob ak Obali, Obali ak Jacob. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ne bëre leen, ñu ngi bëre de arbitre. Billaay ña ngay bëre. Jacob ak Alboury Diofior, Ibou Ndiaye, Obali Jacob, demi-finale poids lourd fii ci arène nationale, samedi wala dimanche 8 décembre. Jacob Baldé ngeen ànd ak ETDR Média ak Kewel Info. Ba ma fay woo ñu fi dimanche, MCC production, troisième jour wala troisième édition drapeau docteur Alioune Sarr, ancien président CNG. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Jacob Baldé ak Obali ba tey dara xewul. Jacob ak Obali ñu ngay liwaatoo, tegantey bopp, jàppantey loxo. Jacob ak Obali, Pikine Parcelles derby, tegante bopp lan def, danoo joxante cër, danoo joxante cër. Jacob ak Obali, Obali ak Jacob, Obali ak Jacob, Jacob ak Obali. Laa mujj guddi na mais metti na mais neex na. Jacob ak Obali, bu la neex nga ne Ibou Ndiaye Diofior, boo ko ci woo mu wuyu la. Jacob Baldé Obali, Jacob ak Obali, Jacob ak Obali, cey Obali, cey doomu Papa Baldé, Jacob Baldé, Jacob Baldé ak Obali.
Jacob ak Obali, Jacob Baldé Obali, ndam demagul, ndam dikkagul. Pikine Parcelles mënul yomb, fu nu daje mu metti. Jacob Baldé Obali, Obali ak Jacob, Jacob ak Obali, Obali ak Jacob, Jacob Baldé ak Obali, Obali ak Jacob Baldé, Jacob ak Obali final poids lourd, dara amagul, danoo joxante cër. Ibou Ndiaye Diofior wala Ibou Ndiaye Obali, morso ba dañ na, Jacob morso ba mu takkoon dañ na, Jacob morso ba mu takkoon dañ na. Ibou Ndiaye Diofior da ma ngi koy jaay doole, ma ngi koy jaay doole, da koy daan, da koy daan. Ibou Ndiaye Diofior da koy daan, da koy buddi ba ci kaw door ko suuf. Waaw waaw, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Ibou Ndiaye Obali jël na final poids lourd ba, daan na ko.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.